Yow boroom xam-xam warul dagg waxu jàmbur, n'est-ce pas? Loolu nga wax. Wala waxoo loolu?
Débat bi du yomb Tey di la wax nga abonné, fekk abonné ko.
Bismillah.
Waa kay, da nga ne boroom xam-xam.
Non. Maanaam bul jël lu maana àggul, bul dagg wax joo xam ne sens maana bi àggul wala sens bi àggul. Léegi indi fi ngay wax, bismillah, ñu xool.
Déedéet, xaama indil la nag si téere bi Ahmed Lo fu mu indi.
Waaw, bismillah.
Waxu Cheikh Tidiane, dagg wax ji, indiwul maanaa bi ba mu jeex, ba pare nag sos si wax ji.
Waaw, bu gaawee dana baax. Bu gaawee dana baax.
Yow kay Teer rek, yow instant yii nii sax neex nga ma, comme yow jàng nga. Man li ma soxla woon mooy ko jàng.
Non, la bas, nañ waxtaan rek, waxtaan rek, la bas. Am benn problème.
Mais tamit waxtaan bi, alhamdulillah, ba nga xawee jàng, ndax man ñi ma fi yéegaloon sànq jàngul, mais comme yow jàng nga, bismillah.
Fi ñu wax ne dafay saaga wala yu mel noonu yëpp doo leen gis. Yow xaasiya bi xaasiya bi Xaasiya bi, xanaa xamoo lu mu wax mu ngi si xaasiya bi.
Instant yii nii ki gën a ki gën a doyadi ci mbokk yi.
Est-ce que yaa ngi lire xaasiya aussi? Li nga wax ne dafa jël te waxu fa la ko jëlee, est-ce que yaa ngi lire xaasiya bi?
Waaw, léegi nag moo tax ma ne la yow en tant que jàngkat, ma ne la yow wax ji Ahmed Lo tuddul benn téere Tilimsaani na wax ji fa la nekk.
Non, loolu moom c'est d'accord. Léegi
Da ngay delluwaat fi wax ji commencé.
Non, loolu mënuma wax ne indi na ko, la shakka indi na ko.
Bi yow da ngaa ne.
La shakka. Non, waaw, mais na gaaw tuuti, bu gaawee tuuti dara baax, parce que man naka jekk heure yi dama kii.
Mais yow maa jàng nga téere bi ba pare Mais maa jàng nga téere bi yow ba pare, yow défendre Ahmed Lo.
Sa live bi laa yem ma gis yi yëpp bi. Kayfa la xam kañ xam nga xam ne jàng naa ko wala jàng ma ko, kayfa la baaw kañ nga xam ne jàng ma ko wala jàng ma ko. Bismillah, boo indee wax ji rek, après dinañ leeral lépp.
Waaw, léegi.
Mais bu gaawee tuuti dana baax de, parce que dafa xaw a guddi de.
Non, bu xola yow jëlal temps rek, bu fekkente ne yow défendre sa sëriñ jaral na la loolu. Bismillah.
Non, xaar, xaadimal Quran, xaadimal Quran, dëgg-dëgg nag bëgg naa fee toog ñu waxtaan. Man du sama aadama nekk en ligne heure bi. Dama gis sànq nga dugal, am na ko sant Diouf ko dugaloon. Yaa ngi koy liirloo déjà mawdu bi, liiru ko. Léegi la fekk ñu noppi nii aussi ngay wax, day mel ni dañu bëgg a dëggal ne li ngay wax si téere bi dafa am. Man nag ma ne loolu amul.
Waaw, léegi
Moo tax ma bëgg a ñëw, mais maanaam du sama aada. Léegi du sama aada nag heure bii nii yëpp ñu nekk en nekk kii di wax, mais bu gaay tuut dana baax daal.
Waaw, léegi mën na la première bi Ahmed Lo indi na waxu Tilimsaani na Tilimsaani nee na alxuraan lépp bokkaale la, n'est-ce pas?
Waaw, Waaw. Léegi anam Léegi da nga indi am problème.
Wax jooju.
Léegi li nga wax noonu, maa li nga wax da nga koy seet si xaw ma lan ñas ne da ko indi dagg loolu fa, loolu laa wax nga indi ko ba pare nga ne tuddul fu mu ko waxee yu mel loolu laa soxla, loolu laa soxla quoi.
Ah, leneen.
Non, bàyyi ma dara, bu la neex indil, bu la neex indil. Xaadimal bu la neex indil.
Waaw, léegi yow la yàlla Tilimsaani boobu pare, yow indil ma en tant que baax jàngkat Ahmed Lo li mu wax ne Tilimsaani moo ko Indil ma fu mu nekk.
Anam. Indi ko, indi ko. Indil wax ji. Indil wax ji.
Ate bismillah.
Déedéet, si téere bi ngay indi, da nga indi si téere bi fa la nekk wax ji, fa la tàmbalee, loolu laa wax.
Waaw, déglu, ma indil la loolu.
Waaw, ah wallahi bu gaawee dana baax de, ragal naa wàcc de, bu gaawee dana baax.
Waaw, boo wàccee rek da ngaa daw. Te beneen bi si desit mooy.
Non.
Boo amaatee temps suba gannaaw suba ñëwaatal.
Unzur rek.
Boo dee mën ngaa layal wax yi nga xam ne du dëgg Ahmed Lo wax ko si téere bi. Boo ko mënee layal rek mën ngaa ñëwaat.
Gaaw tuuti, boo gaawee dana baax de.
Adama Quran, nga baal ma, ma yokkal ko ci tuuti. Bu dee ne xam-xam moo la ñor, na nga dagg say nelaw ñëw toog ci xam-xam ji.
Déedéet, al amul, déedéet, du loolu de.
Wane ne man damay fenal Ahmed Lo, li may wax dara du si dëgg.
gis xam nga farata non xam nga Non, qawaidul fiqhiya daf lay jàngal ñaari mbir bu ñu dajewee.
Bu dee yow waaw.
Qawaid fiqh daf lay jàngal ñaari mbir bu ñu dajewee, ñaar yu baax da ngay jël bi gën a baax. Contraire bu amee ñaar yoo xam ne lu ñaaw la, da ngay jël bu gën a oyof. Qawaid bi lay jàngal loolu. Léegi dañoo ku war xëy suba dem daara jàngale ji, surtout koo xam ne dafa war a mokkal, nga war teel a dem toog toute la journée pour teel ko kaamil bi, mooy gën a nekk farata. Moo toog fii si benn mbir di si wax ba tax mu nar maa tàddaloo loo xam ne farata la mu laa war def suba. Li moo def suba moo gën a nekk farata li moo def nii nii. Li tax moo dugg, dama bëggoon leeral li nga bëgg a wax nii kese kese pour demaat, mais du sama aada heure bi ma nekk en ligne. Moo tax ma ne la boo gaawoon tuuti fi ñuy wax dana baax. Moo tax Mouhamadou Amine Farouk, affaire bi demeewul noonu quoi, li ngeen yaakaar demeewul noonu. Non, Xaadim Thiam laa sakk da ngay daw, même pas sax xam-xam kenn du ko daw. Da ngay wax loo xam ne Maa ngi lay dégg de.
Yaa may dégg déggoo ma?
Léegi loo wax léegi?
Léegi dama lay wan Ahmed Lo fu mu daggee waxu kilifa. Yaa ngi gis wa haadihi l fatwa.
Voilà, ban fatwa ana anam wa hadihi l fatwa.
Wala
Wax ji fan la tàmbalee?
Sa waay, damaa liir téere bi. Xaar ma wala Fatwa bi ban.
Voilà. Am problème, liir nga ko waaye comprendre ko.
Xoolal fi.
Yaa xii li Moussa wala laaj de.
Wala yabudu anha.
Gisuma de, gisuma li ngay liir de.
Wala yabudu anha.
Wax ji foofu la tàmbalee.
Fatwa Cheikh Tidiane. Waaw, fatwa bi mu ngi nii nag, da ngay déglu nag wala yow di Fatwa bi nga ma laaj.
Déet, non. Xaadim, ma bëgg xam wax ji fu mu tàmbalee. Wax ji fu mu tàmbalee.
Wa haadihi fatwa nga ne ma ban fatwa la wala yow.
Waaw.
Déggoo.
Ay non, mais wax ankay, mais li arab la yaa Cheikh. Wa haadihi ay shay fatwa, ban fatwa la? Fatwa la soxla, indi ma fatwa ba pare ñu doogay wax nag wa haadihi fatwa.
Moom laa yëg si kaw nii. Wala yabudu anha fatwa Cheikh Tidiane wala yow. Lan ngay wax ni?
Bismillah, indil, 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 waxal ma xool ndax fatwa mu ngi si biir am déet.
La Ahmed Lo di wax ba pare. Non, xaaral, xaaral, da nga ne ma ma yëg si kaw, dama ne la wa haadihi fatwa, nga ne ma ban fatwa, n'est-ce pas?
Waaw, ban fatwa lay wax? Ban fatwa? Parce que la chaque ne wa haadihi fatwa. Bismillah.
Maanaam wa haadihi fatwa mooy fatwa bii, nga ne ma ban fatwa, moo tax ma yéegaat ci kaw di la wan fatwa bi mooy lan, fatwa bi ci boppam.
Waaw, acca fatwa bi, waaw, fatwa bi laa bëgg xam, waaw.
Waaw, mu ngi nii. Wala yabudu anha fatwa Cheikh Tidiane li talaamizihi, fatwa Cheikh Tidiane ñeel ay taalibe.
Voilà, ban fatwa la Cheikh Tidiane jox taalibeem bi? Ban fatwa la Cheikh Tidiane jox taalibeem bi?
Fatwa bi mooy selon Ahmed Lo.
Aywa.
Selon Ahmed Lo.
Non, pas selon Ahmed Lo kay, li mu wax yëpp dafa am. Bismillah.
Ndax mën na la selon Ahmed Lo fatwa bi fi mu nekk ci Jawahirul Maani, après dama la koy indil. Maanaam fatwa bi Ahmed Lo daan dagg fatwa Cheikh Tidiane indi si as tuut li nga doon bañ sànk yow en tant que baaxis, mooy ndagg waxu kilifa. Fatwa yow xam nga fatwa ni muy demee, da ngay indi ay argument, indi ay dalil. Mooy fatwa.
Loolu kay.
Léegi nag Ahmed Lo dagg fatwa wu Cheikh Tidiane indi si lim si soxla moom ngir dëgëral ay waxam. Ba pare wax Est-ce que borom xam-xam dina ko Maanaam sànq yow.
Léegi nañ leeral fatwa bi. Nañ ñëw si fatwa bi. Nañu des fatwa.
Sànq yow da nga ne ma Xaadimul Quran.
deful li ngay wax.
Waaw, sànq faaw nga déglu. Sànq da nga ne ma xaadimul Quran indil fi wax ji tàmbalee, wala waxoo ma loolu?
Waaw, fatwa bi mu bëgg wax laa soxla fi mu ne nii carrément. Fatwa Léegi mën ngaa lire.
Ma ne la. Waaw, déglu, sànq da nga ne ma xaadimul Quran indil fi wax ji tàmbalee. Ma ne la Ahmed Lo, xanaa yow Ahmed Lo ngay waxal en tant que docteur, en tant que docteur, en tant que ku ñuy wax docteur.
Koy moom kay romb na kii boobu sax, marxala boobu romb na ko. Bal wasala ila marxalati al ustaad.
Est-ce que
Continuel, romb na marxala boobu, aywa, continuel. Ñu ñëw si fatwa bi.
Maanaam romb na marxala doctorat quoi.
Jàng rek a wër, jàng rek a wër de, wallahi. Indi ma xool.
Ay reetaan ma jàpp. Yow nga ne Ahmed Lo romb na marxala docteur.
Waa léegi, ah, docteur, xamoon ustaad moo nekk fo ko docteur. Ustaad yaa dañ koy wax nii, mais ustaad xamuñu ne nekkul maqaama bu ndaw. Al ustaad du ñu wooyee si daa ustaad yi comme yi mooy ustaad de. Après nga seet loolu incha Allah. Léegi ñu ñëw si fatwa bi, après nga dem bax si ustaad bi.
Yow li nga wax nii, sëñ bi neex nga. Léegi waa yow, waa yaa may dégg wala déggoo?
Waa léegi nañ ñëw si.
Waaw, ba xam yaa ngi may Xam nga yow ba ngaa ñëw dugg si ak say arab, ñëw di làkk ay arab, n'est-ce pas?
Léegi nañ ñëw si fatwa bi. Maa ngi jégalu si arab bi sax.
Non, damaa yaakaar ne xëy na am jàng nga, yow jàng nga.
Waaw, buñ ko waxtaanee si kanam di nga xam.
Ma indil la wax joo xam ne Ahmed Lo ci boppam moo ko wax ci téere bi ne Tilimsaani moo ko wax, nga ne ma déet, indil fi wax ji tàmbalee, wala waxoo ma loolu?
Bismillah, sànq ba li may naa la xaadim Quran, nañ continuer.
Waaw, d'accord. Ma ne la nag yow bu fekkente ne loolu nga ma wax ma indi fi wax ji tàmbalee, kon yow da ngay lor sa bopp, ndax Ahmed Lo indi na waxu Tijaan te indiwul fi wax ji tàmbalee, mais daa dagg wax ji. Mooy mu ngi ni: wala yabudu anha fatwa Cheikh Tidiane bi jawaazi lujui lmuttarri minhum ila al aswaq fa yaxuz min altaami qadr ma yataqawatu bihi wa qaasa zalika ala jawaazi akli almaytati inda al ittiraar. Point, jeex na. Te mën naa laa génnal Jawahirul Maani léegi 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 nii, nga xool fi wax ji tàmbalee ak fi wax ji yam. Loolu Ahmed Lo indiw ko. Léegi lii yow li nga ma doon wax sànq nii, moom la Ahmed Lo def nii. En tant que waxu kilifa, nga dagg wax ja, indi si li la arrangé, bàyyi fi wax ji tàmbalee ak fi wax ji yam. Léegi benn ngi nii, am na des na yeneen tamit.
Maanaam yow da ngaa waroon dem si Ahmed Lo, bu dee xam nga ko, nga ne ko sa téere ba ngay indi waxu kilifa yi, dangaa waroon a tàmbalee fi tàmbali maa wax ji ba fi wax ji yam. Soo paree nga doog see indi say commentaire. Kon lii benn la li nga sàkk woon ci man, naa la indil fu Ahmed Lo daggee waxu kilifa. Tijjiwaatal sa, tijjil sa micro. Après nag ma wax la.
Xoolal, maa ngi xoolal, c'est pas maa ngi wax rek nekkati yoo micro ma ko fayoon, man bàyyi ma xel sax, maa ngi wax nekkati micro. Léegi delul, bul yéeg, bul yéeg.
Waaw.
Maa ngi wax, fàtt naa ne sa micro dañu ko fay. Léegi gis na cinq bu ndaw bi ñu bind benn xam nekk sa xaw kii xaw sayni bi.
Cinq bi, waaw.
Fan la ko jëlee?
Daa juum fii.
Indi cinq bi sur xawaashi xaashi indi ko.
Tabaa bi Xaaral, man sa waay, tabaa bi dañ cee juum ne Ruuxul Maani amul téere tarix, amul téere Cheikh Tidiane bu tudd Ruuxul Maani, loolu amul.
Déedéet, déedéet, non, xoolal. Est-ce que doo laajte da ngaa sa téere yëpp?
Daa juum Jawaahirul Maani, maanaam lii bu fi Jawaahirul Maani, man dama koo liir, sëñ bi, man li ma lay lépp dama lay wax nii. Liir naa ko ba pare doog a ñëw toog.
Xanaa xamoo.
Xam nga da nga ne est-ce que doo laajte ba pare? Waa, xaara, xaara.
Inni.
Waaw, taxawal. Lii moom bu ko werante sax, maanaam bul werante loolu. Bul werante ne am na téere.
Dafa mel ni
am na téere bu Cheikh Tidiane bind.
Dafa mel ni discuter ak yow.
Ah, wala yow da ngaa bëgg a taxaw ci Ruuxul Maani bi ne téere la ci téere.
Xam nga wax loolu, xam nga wax loolu.
Waaw.
Parce que bu fekkoon lii xata la, Ruuxul Maani fekkee xata la.
Waaw.
Ñi leen jiite, seen sëriñ yi wala ñi ngeen jàngee, génne nañ xata bi bu yàgg, mais amul kenn si ñoom ku génnee xata bii nii.
Man maa la ko génneel nag.
Bu fekkee Waaye déedéet, sëñ bi ak su foofu yow koy pare goo si téere yi, da ngay dellu si téere rek.
Taalibe sëriñ yu jiitu yooyu, man maa la ko génneel.
Demal nga baxas ko léegi, jox naa la baxas, après nga dem seet Ruuxul Maani boobu, dégg nga.
Kii li muy wax ni.
Unzur la la wax.
Yow ma foogoon ne def nga baxs ba pare ba xam téere bu ñuy wax Ruuxul Maani pour ñëw teg ko ci pour dajji ma man.
Boo demee Laa man du ma ànd ak ñu daaji, man du ma ànd ak ñu daaji, man du ma ànd, non, xaaral ma déglu pare. Xaadim Quran.
Ah, mais bul parloo nag, bul faral sa sëriñ ba tax na yow nga bëgg a saxal ne tariqa bi dafa am téere bu ñuy wax Ruuxul Maani.
Est-ce que mën naa la wax leen, Xaadim Quran?
Ci muy Jawaahirul Maani.
Xaadim Quran, est-ce que mën naa la wax leen te sama koy amaana dana tax nga ban nga bàyyi xel suñu munaqasha bi mooy.
Waaw.
Maanaam moom si jëm boppam, luñ ko topp topp, bu juumee dañuy bàyyi loolu, topp loo xam ne leen nañu ne Yàlla loolu wax, yonent bi loolu la wax. Maanaam moom si jëm boppam nit la, day juum. Te bu juumee dañuy bàyyi juuma foofu.
Fii ne Ruuxul Maani nga bëgg a layal loolu.
Waa déedéet, Yow yi non, yow yaa bëgg a forcer ne Ruuxul Jawaahirul Maani la nekk, mais lijjanti Ruuxul Maani ba pare, bul forcer sa bopp ne Ruuxul Maani amul.